Yeah, maaleykum salaam si c'est Moustapha bu Black Muslim from Morolan, represent PA. Yeah, en tout cas ñu ngi leen di bëggee si bon interrogé bi, bon di leen déglu daal si bisu tay bi, loolu leen si laaj rek, bon ñu tontu leen si.
Di la laajoon tey, gis nañ la ci bisu Taf Pro bi, di la xamal, di la laaj lan moo waral sa teewaay ci bisu Taf Pro bi ak waa Rome Mondo.
Waaw, bon, Taf Pro sama tooma la, sama waay la. Bu ma teewul si bisam, kenn du teew si bisam. Du ma xaar sax mu woo ma. Maag moom benn lañu, sama réel joo la boo xamante ni yàgg nañ di tase studio. Xam nga mooy conseil lu bëri. Kon bu xewlee lu mel nii tey mook Mbong Mbong, foog ma jaar fi. Waaw, xam nga wane ni carrément ñëw naa pour soutenir ko si bis bi. Di bëggee aussi encore waa Mbong Mbong, ñoom samay waay lañ, samay réel joo lañ. Bon, d'ailleurs yàggul dara passé, la fois passée génne nañ sama album, ñoom ñoo ko produit. Xam nga man ak ñoom liggéey si lu yaatu. Tey ñu ànd ak Taf si lii, kon bon, kon foog ñu ñëw, xam nga, soutenir leen quoi. Loolu moo tax ñu ñëw fii, bon mën a fekkal suñuy xol tuuti quoi.
Ah, kon daal da ngeen ñëw daal teew ci bis bi pour jàppale waa Rondong ak Taf, di wane semit, di leen dooleel daal ci li ñu mën di am rek, dinañ leen di jàppale daal.
Waaw, bien sûr, bien sûr, parce que ñun ak ñoom la, ñun ñoo bokk link bi, ñoo bokk lieu bi, xam nga. Voilà, exact. Kon donc xam nga ay tegante loxo la rek. Bu doon man, ñoom dañ koy defee nu ko raw nii. Kon man lii laa am, lii laa mën. Kon donc dama koy, xam nga, jàppee nii rek quoi, parce que ñoom samay waay lañ. Te aussi di leen ñaanal, xam nga, réussite si bis bi. Xam nga commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexalee si alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga ñëpp ñibbi si jàmm, delluwaat seen kër si jàmm quoi. Niñ ko gisee nii neex na, te je pense que ni ko ñoom bu ñu ñëwee dina niveau bi dina gën a yëg quoi. Am nañ yaakaar si ñoom si loolu quoi.
Ñoo ngi lay jaajëfal, di la remercier ci teewaay.
Oui, maa ngi lay bëggee bu baax a baax si sa bon Morolan TV moom sama Morolan TV la, voilà. Kon bon, respect quoi, merci.
Ñoo ngi lay remercier.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.